Imaam yaa ngi noonu, gis ngeen ci jàngale mi ak waxtaan wi. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne mooy xutba bi. Bëggoon nañ ci waxtaan, waaye doon am gan gu mag gu tàbbi ci sunu biir, di naataango boo xam ni ñu ngi ko tuddee Momar Diong, di directeur publication Vision Mag, di journaliste boo xam ni ku nu ràññee la. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu doog a dugg ak moom ci wax. Momar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi fay, Abdou Aziz.
Ñu bàyyi la mu nuyoo téléspectateurs yi.
Nuyu téléspectateurs yi, am kontaante lool nag ci teew ci Yeewu Leen.
Jërëjëf Momar. Fi ñu njëkk a dugg ak yow ci waxtaan wi mooy li xew tey jii te ñu koy waxtaane ci réew mi, muy diggante magistrat yi ak avocat yi. Muy loo xam ni ci réew moo xam ni dañ ni justice dafa war a nekk pàcc boo xam ni nit ñi dañ cee war a mën a wéeru pour mën a doxal seen dëkk, war a gëm ni réew mi ci yoon lay dox. Ñu nekk ci diggante xiiroo boobu ba yow en tant que journaliste, lan nga ci mën a jàngatee lu jëm ci téléspectateurs yi?
Dama jàpp sax lu baax la ci réew mi, waaye dinaa ci ñëw léegi ci kanam, parce que il faut que ñu taxaw fàttali li waral coow li. Li waral coow li du dara lu dul benn contrat bu lié woon ab société bu ñuy wax Wärtsilä, lëkkaloog wàllu Senelec di ko jàppale ci mbirum courant, ak société bu ñuy wax Résidence Les Jardins. Wärtsilä bi ñu ñëwee samp Sénégal, toll ci benn jamono ñu bëggoon ut ay dëkkuwaay pour seeni liggéeykat. Bi ñu demee ci les résidences Jardins, lëkkaloog ñoom, waaye bi contrat bi jeexee, tàggoo bi nag xaw a naqari. Ci la résidence Les Jardins yóbbu ci yoon Wärtsilä, di ko toppee lu toll ci 3 milliards ak genn wàll, ak laaj ko aussi ndàmpaay ci lu toll ci 226 million. Foofu la coow li tàmbalee. Tribunal Dakar àtte ko. Bi mu ko àttee, àtte bi neexul Wärtsilä, ñu yóbbu ko cour d'appel Dakar. Kooku itam àtte neexul Wärtsilä ba tey, ñu yóbbu ko nag cour suprême. Cour suprême kase arrêt bi, yóbbu ko cour d'appel bu Ndar. Foofu la nag la coow li nekk. Àtte bu mujj boobu nag la Maam Adama Gueye, maître Maam Adama Gueye, ni juge ya ko def dañ leen a ger. Ma yaakaar ni nag xëy na bu yemoon ci juge yooyu rek juge mbir moomu, xëy na coow li du am, parce que dégg naa ki jiite kuréel gi nga xam ni moo ëmb magistrat yi, mu ni li ko naqare ci wax ji mooy li mu laaxaale magistrat yëpp, parce que magistrat yi nga xam ne ñoo àtte mbir moomu, bu ñu dee fàttaliku ci jamono yooyu, àtte woon nañ fi aussi mbir mu jëm ci élection locale yi. Boo leen koy fàttaliku, diggante Aïssata Tall Sall ak kii nu mu tuddati, Racine, Mamadou Racine Sy, diggante itam Ahmed Fall Braya ak Mansour Faye. Àtte ko daal ci mbir mu doy waar ba nga xam ni xelu nit ñi daal am na lu mu doon lunjutu. Donc bu yemoon ci ñooñu rek, xëy na coow li du jur li du yegg fii. Waaye li tax ma sama njëlbeenu wax, ma yaakaar ni lu am njariñ la ci réew mi. Xam nga, nit ñi yàgg nañu wax ni que magistrature bi am na ci loo xam ne na muy doxe, wax dëgg Yàlla, tey na xel. Te loolu nag, ñun ñi nga xam ne ñooy askan wi te justice war ñu fee nekkal, xëy na amuñu pexe buñ ko soppalee. Ki nga xam ne nag mooy nguur gi itam, xëy na volonté ba mu war a am pour soppali ko, xëy na du ko def. Ne xëy na nguur gu nekk bu loo sañoon am magistrat yoo xam ni war nga leen a mën a contrôler. Réew yépp nag noonu lay doxee. Donc bu fekkee nag ñoom ci seen biir ci la defar bi di jógee ba lépp loo xam ne nit ñi ñu ngi ko doon am luñ ci ñurumtu ci wàllu justice mu jaare fa baax, ay la yoon baax na. Man loolu laa jàpp. Moo tax ma yaakaar ni mbir mi à l'intérieur lañ ko war a mën a defee. Te nag des na nag ci kanam, parce que am na beneen réforme bu am ci mbirum code de procédure pénale ni muy doxee. Maanaam nit ki bu fekkee yoon da koo woo, ca njëlbeenu woo ba bañ koy soog a entendre, avocat bi day ñëw teew. Xam nga loolu fell nañ tuuti ci daraja gi ngu juge amoon ak li mu amoon ci pouvoir, jox ko avocat. Ma yaakaar ne nag coow luy wéy la, deful lu dul tàmbali. Ma yaakaar ne nag askan wi rek ñoo ci mën a jariñu, parce que day tax mbirum justice gën a leer ci réew mi.
Jërëjëf, loolu defe naa am na solo. Adja Binta, bu fekkee ne dama bëgg a jàll ci beneen pàcc, waaye ak professeur Massamba Binta, boo amee looy laaj ci wàll woowu.
Laaj Momar tuuti rek mooy est-ce que tey jii bu ñu déggee avocat ak magistrat di xeex, di xiiroo ngaayoo sur la place publique, est-ce que justiciable bi aussi du ñu amee beneen œil bu ñuy xoolee ñii?
Wa déet, xam nga nag mbiru institution bu mel ni justice aussi dafa war a mën a dox. Te nag Bu ñu waxantee dëgg, mbirum corruption yàgg nañ ko wax ci biir magistrature. Conseil de discipline sax bu Union des magistrats du Sénégal yàgg naa jël ay daan jëmale ko ci magistrat yu ni wax dëgg yàlla la ñu àtte teguñu ko ci yoon, waaye wala dañ leen a ger. Loolu yàgg na fi am. Ma yaakaar ne nag léegi bu fekkee avocat yi ci boppam ñoo jóg, nga xam ni benn wàll la ci mbirum justice ak magistrat yi, ku ne di bàyyi xel sa moroom ci ni muy doxalee ak ni muy liggéeyee, defe naa du lu dul yokkute rek yoonu justice. Ma yaakaar ne nag bénéfice wu rek askan wi la bi nga xam ne ñun ñooy justiciable bi di dem ci juge yi, parce que moom laa wax sànq, xëy na nguur gi farlu bi mu ci war a am pour jënd ger ci magistrature xëy na du ci du ko def. Ñun askan bi nga xam ni itam léeg-léeg ñu attewaan suñu xel teey ci mbir mi. Ah mais mbir mu demee nii, bu demee ba ñoom ñuy bàyyi ku nekk sa xel sa biir, day defe naa dafay du nekk lu njariñu askan wi.
Njariñ lay jur, Momar, ndax gis nañ ni bu ñii nekk ci ñu yóbbu leen police wala gendarmerie yëpp, ku ci nekk booy joytu da nga naan lan ma fa def ak aw ma ko ma teewal, loolu lépp ci la bokk. Foog naa ni aussi jox gëdd ki nu jàpp mu mën a wax li xew ci ay anam yu teey, am avocat bu ñëw teew ci njëlbéen ga, loolu lu am solo la ci li nga xam ni jël nañ ko ci li nga xam mooy réforme yi war a am.
Dafa am solo parce que kooku article 5 la bu UEMOA. Boo dee fàttaliku sax bu yàggul, ci la ay avocat wu Thione Seck sukkandiku pour niilal topp bi ñuy topp Thione Seck. Defe naa bu ñu ko mettre en application dina leeral lu bëri, parce que ñu bëri ci ñañ daan jàpp yàgg nañoo wax ni ca biir police bañ leen jàppee ak enquête yi ñu leen doon def, ci lañ dem ba dugal leen ci ñu nangu liñ leen doon tuumaal fekk du ñoom, wala ñu teg leen métit goo xam ni tax na ñu nangu mbir mi. Donc loolu yëpp defe naa deful lu dul yokk yoon, parce que nag réew yoon ci réew day yokku, ay étape la. Te lépp luy yokku nag di indi coppite, foog mu indi coow. Man dama yaakaar ni coow mi am ci avocat yi ak magistrat yi lu baax la. Defe naa buñ ci jógee ba jàll ko, dina nekk loo xam ni dina permettre suñu justice def benn jéego ca kanam.
Ca kanam.
Man daal jàngat boobu laa ci am.
Mais loolu am na ci solo parce que noonu la mag ñi di wax naan nit ñi dina tolloo, ñëpp bokk nañu waaye ñëpp it bokk nu yem.
Wax nga dëgg.
Ñëpp bokk nu yem, du ñëpp rek ñooy nangu ñoo def ñoo lanu ger. Waaye du ñëpp it ñëpp kenn gerul kenn. Loolu it mun la am. Ñu ñëw ci ak yow ci li nga xam moo xew ci réew mi diggante opposition bi ak pouvoir. Dégg nga leen ñu ni dem bu demee pencum ndaw réew ma dañoo war a dem pour nasaxal liggéey ba fa war a am. Ban jàngat ak ni ñu ko porté ñu yóbbu ko à l'échelon international, ndax loolu dina nekk lu man luy mën a rafetal sunu ñun sunu nekkin ak nan la ñu gisee Sénégal ci wàll woowu?
Xam nga man li ma jàpp mooy ay la yéwén coow li am, opposition bi moo wax moo am dëgg.
Moo am dëgg.
Li tax moo am dëgg mooy gis nga mbirum président de groupe parlementaire tànneefu politique la, tànneefu parti la, muy benn. Ñaareel bi, xel mënut a nangu Modou Diagne Fada nekk président groupe boo xam ne dafa minoritaire. Waaye bu loolu wéyee ak lu opposition bi am dëgg dëgg dëgg, yaakaar naa ne nag woote bii ñu woote assemblée pour nit ñi fekk leen fa askan wi le 25, yaa ragal naa ñu xaw cee wéet nag, même bu fekkee am nañ dëgg. Lu tax? Parce que ñu bëri ci sénégalais yi jàpp nañ ni xeex bi du xeexu sénégalais yi, du seen xeex ñoom, xeexu parti politique la, loolu lañ jàpp. Mu wuteeg loolu nag li fi xewoon 23 juin, parce que méngale bi mënut a ñàkk. Li tax méngale bi mënut a ñàkk mooy fa ñu woote ndaje ma 23 juin, ñëpp fekke woon nañ li fi xewoon. Waaye booba askan bi dafa jàppoon ni xeexu boppam la. Dafa am le 16 juin 2011 ab projet de loi bu ñu toggee woon ci biir conseil des ministres, lu mat semaine ñu yóbbu ko biir assemblée nar ko voté. Mu fenn ci lu bëri ni sénégalais yi daan voté, parce que dafa indi au lieu que sénégalais yi di voté benn nit, ñuy voté benn ticket présidentiel, président ak vice président. Rax ci dolli ñu ni ci projet de loi boobu, ticket boobu ñuy voté bu fekkee 100 yu ne, même bu ci amee 25 mën naa jàll. Muy loo xam ne daanaka da doon fànk deuxième tour ci élection. Sénégalais yi jàpp jamono jooju ni kat seen yelleef ak seen moomeel ak nañ daan voté ak nañ daan fale am na luñ ci nar a fel ñu taxaw. Boo dee xool looloo waral askan bi demoon keroog foofu. Rax ci dolli ci jamono yooyu Abdoulaye Wade na mu doon doxalee waroo woon nag ñu bëri ci wàllu politique, waroo woon nag kujje gi muy benn, waroo woon nag société civile, ñoomin Forum civil, ñoomin RADDHO, Ak organisation yu mel ni ki ñoom waroo woon na itam mouvement citoyen fa nekkoon ci ay jamono, ay fekkee ma ci booleeg ay yamaleeg yu mel noonu, ak même ba ci syndicat yi. Ñooñu lëkkaloo boobu ñu lëkkaloo woon, defe naa nag yeggaguñ ci ba ma yaakaar ni xëy na woote bii Parti démocratique sénégalais ak i ñooñam woote assemblée du mel ni 23 juin. Waaye nag terewul ni xëy na mën nañ cee jëm ay jëmmi jamono, waaye dafa sotteegul. Parce que li ma gis aussi, nguur gi jógte muy am majorité di ko exercer, doo nangul dara opposition, wane ni daal yaa am doole, yaay def lu la neex. Loolu defe naa buñ ci wéyee dinañ dem ba jëmmi jamono la xewoon xëy na devant Ablaye Wade, muy croisade bu mag boobu ñëpp lëkkaloo jàkkaarloo moom, xëy na mën naa am. May fàttali ne Ablaye Wade ba askan wi di jóg le 23 juin, fekk na lu ko jiitu ci ay ayam def na fi lu mat 16 réforme constitutionnelle. Ba mu laalee nag ticket présidentiel boobu, ci la sénégalais yi nag ni lu ëpp tuuru soo ko jóg. Donc nguur aussi war nañ moytu am majorité di ko jëfandikoo ba doo nangul dara sa opposition, parce que xam nga bu yàggul rek, bu ñu waxante dëgg, opposition bi daanaka ku ne dafa yoroon sa langu bopp di dem. Waaye tey lii xew tax nañu lëkkaloo. Ñaareel bi, ci jamono yu ñu génn, xel xalaatul woon M23 dem bay lëkkaloog waat Parti démocratique sénégalais ak affaire période di waxtaan ak ñoom. Gis nañ aussi bu yàggul grand cadre des enseignants rencontré réew mi bu Idrissa Seck, ba ci SAES sax, syndicat enseignement supérieur rencontré nañu parti yu nekk ci gudde gi. Donc ma bëgg nag xëy na nguur gi bàyyi xel ni am majorité rek di ko jëfandikoo, di ci def lu la neex, di nappaaje, loolu wax dëgg yàlla soppuñu ko ci réew moo xam ne dafa war a tegu ci sàpp démocratique. Te bu yàggee xëy na mu am lëkkaloo bu mu jur boo xam ne xëy na bu dalee ci kaw du baax.
Jërëjëf. Professeur Massamba, bala ñuy tëj waxtaan wi, parce que li ñu des bariwul.
Waaw, moom d'habitude buy génn télé sax du ma bëgg nit ñi wax, parce que dama bëgg tamit nit ñi di xam li ñuy wax. C'est-à-dire que journaliste analyste bu demee ba nekk red chef, c'est dafa am nu mu war a toogee. Loolu message la bu may jox jeune journaliste yi: bul génn école rek ñu def la rédacteur en chef nga nangu. C'est-à-dire da ngay jàng ba am bagage, nga toog di cultiver wu. Dafa am ñaari position yoo xam ne dama koy bokk ak moom. Bu njëkk bi sur la justice. Gis nga dañuy jiiñante dëmm, fekk askan wi am na ñuy jiiñ dëmm ci ñoom. Li may bañ mooy ñu personnaliser débat bi ba du ñu àgg ci fond question bi ñu posé. Xam nga tey jii bu ñu jàppee rek ñu ne avocat yaa ngi fii, magistrat yaa ngi fii, corporation bu ne taxaw ñuy xëqante, dañuy nelawal. Li may bañ mooy ñu nelawal ñu. Dañ ne guerre bi am na wala amut, nañu tontu par des preuves et par des réponses yu concrètes. Léegi ñoom bu fekkee magistrat yi dañ leen accuser ci benn cas, ñu bëgg ko jël def ko guerre de position, dañu nar a nelawal. Bu ñu kenn nelawal sénégalais yi, guerre bi am na wala amul lañ leen laaj. Bu fekkente ne am na, ñu xool ñi koy def, ñu génnee leen ci système bi. Bu dee amul, ki ko wax liñ ko war a teg ci ay daan ñu teg ko ko. Mais li ma dégg ñu commencé di réagir foofu baaxul. Mais je pense que ne question bi ñu posé question bu am sens la. Ku ñu dénk cëru yàlla da ngay taxaw taxawinu yàlla. Atte yàllaa ko moom, dénk ko ay nit ci kaw suuf. Kon magistrat yi ak avocat yi nañ xam liñ leen dénk. Li may terminer mooy li mu wax. Gis nga nguur, li gën a bon ci nguur bu mënti doon nag mooy jaay doole. Bu mënti doon ci àdduna bi, jaay doole moo tax nga ñàkk doole. Assemblée nationale la fa am neexul benn sénégalais, amul kenn ku mu neex. Ndax ñun assemblée ba ñuy fal député yi, li ñu bëggoon mooy ñu voté ay loi yoo xam ne dina tax suñu nekkin gën a baax ci Sénégal. Bu fekkente ne xëccoo cër ak def loo xam ne kenn xamul lan la, yoo xam ne ay xale sax duñ ko defee cour récréation ñu convoqué seeni parents, loolu la député yi nar a nekkee fii. Man gisatuma njariñu député. Waxoon naa ko fi keroog bi fi député AFP bi ñëwee, ma ne ko na ngeen xam liñ leen dénk lan la. Fonction bi ku judd ku ne war nga ñaan yàlla jaar ci, mooy di doxal sa askan. Aujourd'hui nag li ñu gis lan la, mooy que pouvoir bi, bu fekkente ne li ñuy wax pouvoir mooy nguur, toog na ci wa nguur gi. Wa nguur xam nga mooy ñan? Mooy ñun ñii conseil yi wër président de la république, wër ko, nañ ko wax luy jariñ réew mi, buñ ko wax ñun lu ñuy jariñ. Bu fekkente ne réew da nga koo bëgg mu émerger, Mënut a nekk ci ay xeex ak xuloo, assemblée bloqué, institution yi bloqué. Nañu xool nu ñu waxtaanee, rafetal ko, teg lépp nag ci dëgg ak yoon. Man loolu mooy sama position, c'est pourquoi maa ngi koy gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf Massamba. Momar, defe naa ni sa kàddu gu mujj, ndax tamit waxtu wi daf nu dab, ndax am na noonu kontaan nañ trop ci dajeeg yow, parce que dañuy kon sawar dajeeg yow.
Lu tuuti rek Momar, parce que tey jii bu fekkente ne nañu nekk en face nguur boo xam ni dafay tordre la main à l'opposition, est-ce que cela ne veut pas dire que aussi l'opposition sénégalaise bu ñu am léegi, c'est une opposition molle boo xamante ni capacité de nuisance am au temps de Wade dafa wàññeeku?
Waaw, ku waxal yàlla nag xam ni nag Wade nag, PDS bu jógee ci PDS rek am lu bëri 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 lu ci wàññeeku. Bu njëkkoon sax dañ doon wax naan après Wade c'est le déluge, maanaam Parti démocratique sénégalais bés bu fi Wade jógee rek mu tas, parce que nag mooy parti fii na bi nga xam ne moo ëpp ndëgër laay ci ku jégi. Waaye defe naa ni sax li taxoon boobu ba léegi parti bi tasul tas tasar mooy mbirum traque des biens mal acquis boobu ñu fi yëkkati woon. Xam nga nit day am instinct grégaire, c'est-à-dire bu fekkee dañu yëkkati yëf jëmale ko ci yéen, muy topp yu ñi dañ koy topp ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb ak bërki démb, yore woon alalu askan wi. Dina dem ba à un moment donné dafay créer benn élan de solidarité, c'est-à-dire da ngeen di taxaw def bloc. Looloo tax sax na parti bi waroon a xëy na tase tasewu ko. Moo tax ma yaakaar ni nguur gi ci wàllu boppam ba mu yëkkatee mbirum traque des biens mal acquis rek la créer benn élan de solidarité. Firnde gi mooy Karim Wade, am na ci ñoo xam ni ci biir Parti démocratique sénégalais bëgguñu ko woon sax gis ak peinture. Am na ñu yaakaar ni sax tey li leen dal tey moom moo leen ko teg, waaye gis nga élan de sympathie bi am ci moom ak li nga xam ni moom la nit ñi suudewoo au niveau du Parti démocratique sénégalais ba tabb ko candidat fekk mu nekk Donc loolu yëpp day wone ne rek xëy na traque boobu ñu gékki moo tax parti bi nekk ba tey un bloc, parce que dafay créer instinct grégaire ak instinct de survie.
ci kaso bi. Instinct de survie. Kon ma bàyyi la ñu nga tàggoo Momar, parce que tamit amoon nañu mbégte lool dajeeg yow, ndax plateau yu mel nii di ci dajeeg borom xam-xam yi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu journalisme dafay am solo, ndax yee askan wi ñu xamit ci lan la ñu tënku ak ci lan la ñu fan toll ci réew mi. Ñu bàyyi la nga tàggoo, ñu bàyyi la nga def.
Xanaa di leen gërëm, di leen sant, di rafetlu itam émission bi, parce que Yeewu Leen, defe naa wuyu na turam. Defe naa Yeewu Leen bu jëgtee ci suba teel di yee askan wi, di leen wax li nga xam ni moom la mbir yi di doxe, di ci indi ay jàngat, defe naa lu du def lu dul yeewu askan wi. Man nag defe naa xaw ma koo leen yeewul tey, waaye yee ngeen ma.
Waaw, noonu ci la bokk. Oustaz bi wax na ko léegi, bëgg xam-xam da ngay am pas-pas, teel a yeewu te nangoo jàng te bañ a fàtte.
Waaw.
Mbokk yi,
tubaab yi itam dina wax naan le monde appartient à ceux qui se lèvent tôt.
À ceux qui se lèvent tôt. Jërëjëf. Kon mbokk yi, ñu dem ci li nga xam ni mooy journal xibaar yi.